Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Rek borom këram di ko gën a nopp.
Nit ki mën ngaa defub sarax sax sa sëy tas. Waaw, nit ki mën ngaa def sarax doon lijjanti këyit mu sotti ci bis bi. Nit ki mën ngaa def sarax, waxuma la nit ki gën laa nopp, lu mu yor jox la ko. Sarax mooy caabi ji nga xam ne bu tijjee dootul tëj. Te àdduna képp ku la raw ci sarax la rawe. Luy fànq dee du ay caaxaan. Man ma wax la benn mbir. Bu ma la doon wax man mii sama jëmm ju xeebu ji li may def ci sarax, danga naan ma loolu mënta nekk, wala nga ne ma sëñ Mara foo jëlee alal jooju. Sinon boo ko deful rek kalaasug nangam gi yóbbu la silfaxaar. Sarax mooy téye nit ba pare nga yor kaaraange goo xam ne kenn du la mën a yàq. Nit ñaa ngi liggéey nit ñi, nit ñaa ngi yàq nit ñi, nit ñaa ngi rey nit ñi. Te barke Seydina Muhammad maa ngi leen koy waatal, ku ci wutiwul kaaraange di nga yàqu. Wallaahi, xam nga lu tax? Jamono ji dafa toll foo xam ne fi mu ne kaaraange moo ko yor.
Kaaraange.
Moo ko yor.
Kaaraange mooy dem sangu ji, ñaan lu aar sa bopp, wala dem seetlu pour mën a génne say sarax yi lay fanqal.
Kan?
Sa kaaraange mooy dem ñaanlu wala kaaraange. Alors Régis, un peu question yi nga xamante ne bëgg naa ko poser Serigne Mara, dama koy dajale mu nekk ay dernière question yoo xam ne bëgg naa ngeen focus ci man. Tey kaaraange gi ma bëgg gi ngeen gi ñuy waxtaane, dama bëgg vraiment xam ndax sarax ci sarax kese mën nga ci am kaaraange, wala il faut nga dem sangatu takk.
Moo waay. Waaw. Xam nga sarax dafa nekk loo xam ne waxuma la fànq dee, waaye dafay nekk dafu ak jal bu ci nit ki. Daf lay ñoddil ba noppi di la jañal. Nit ki nag bu fekkente ne da ngay sangatu, sangatu dafa baax. Léeg-léeg nga seetal nit ba pare na ko dinaa la sax defal cangatu nangam, fekk sarax bi mu génn dafa ànd ak cangat gii. Cangat xam nga lu muy maye? Alal.
Ok.
Ma wax la ko.
Alal lay maye.
Waaw, ki la gën a dàq sangatu moo la ëpp, moo la gën a bëri alal. Cangatu laa la wax de. Saafara xam nga nu mu tudd? Saafara xam nga nu mu tudd? Xamoo ko?
Déedéet.
Paccax paccax rek.
Paccax paccax.
Moom dee ci def paccax paccax rek boo bëggee bari le. Waaye boo bëggutu am alal, ah nga baal ma de, man loolu xaw ma ci dara. Waaye saafara moom noonu la tudd, paccax paccax rek. Moo tax nit ñi dañoo war di sangu di génn seeni sarax. Te lii moo war a am fii la jamono toll. Sinon loolu am na ñoo xam ne ñi ngi xëy suba ba ngoon pour liggéey nit.
Voilà. On me signale ça, beaucoup de questions ah.
Waaw.
Sëñ Mara, xam nga nag jigéen ñi nga xamante ne bii dañ la bëgg, macha Allah, dafa bëgg. Dañuy jël kenn ah.
Waaw.
Le temps ñuy dellusiwaat ci jataay bi le. Am na ci ñu bari ñoo xam dañuy topp sëñ Mara, te tey sëñ Mara bëgg na leen baaxee muy saraxu wujj.
Saraxu wujju.
Sarax boo xam ne doo am wujju.
Waaw kay, tay jii laay joxe saraxu wujju nag. Sarax bii may bëgg a joxe, ku ko def rek doo am wujju.
Mais loolu dafa neex.
Tey laa koy mas a joxe ci àdduna nag. Jëlal benn téléspectateur ñu seetal ko.
nañu jël Benn téléspectateur.
Après nag ma joxe saraxu wujju. Xam naa nag tey ñoom ñëpp a nga taxaw di xoole, waaye déglu leen.
Sarax boo xam ne ku ko def doo am wujju.
Ku ko def ci àdduna doo am wujju. Lu mës sa am kay maa koy joxe Sénégal, jëlal.
Alors ci 77 202 63 08. Donc mën nañu jël léegi léegi kenn seetal ko en direct.
Loolu neex na de.
Salaamaaleykum.
Def ko main libre.
Salaamaaleykum.
Yokkal kàddu gi soxna si.
Ah kii baadu daa.
Baat bi dafa suufe lool waaye. Waaw, xaaral ma yokk volume bi. D'accord, ñaata at nga am?
Man 25 ans.
25 ans.
25.
Am.
1 ba 7, jëlal benn chiffre.
Teg ko ci micro bi.
4.
4 wéradiw yaram la, jëlaatal beneen.
5.
1 ba 9, jëlal ñaari chiffre te bu ci 7 bokk.
5 ak 3.
5 ak 3, wér gi yaram, taxawaayu ñetti tànk. Ah yow yaa ngi sëy sëyub kujje, boo jógul ci sa jamono ji nga baal ma, sëb sëy dina tas première.
Waaw. Waaw.
Deuxième mooy nga baal ma doo fa am doom, sa biir dafa am ngelaw de. Amagoo doom de te yaa ngi ci kujje.
Dëgg la.
Waaw, amagoo doom te yaa ngi ci kujje, nga baal ma, demal nga faju ji te nga dem nga ñag sa sëy, moytul damaa bañ ñu yàqal la ci pexe. Gis nga bu dul loolu,
Dëgg la.
Sa jooyu guddi yi dana yàgg de, kenn du ko faj.
Waaw.
Te nga bàyyi sa waxi guddi gi, da ngay xuloog sa borom kër pour ngeen déggoo lu jafe lay doon.
Dëgg la de.
Ah, yaa ngi so seetaan sa bopp de. Boo jógee fii, génneel sa benn yére nga saraxe ko.
Waaw. Waaw.
Nga wut soow mu bari nga saraxe ko, nga wut tàndarma nga saraxe ko, dégg nga, tàndarma ak soow ak sa benn yére nga saraxe ko.
Waaw. Dëgg la.
Boo ko defee Yàlla defal la jàmm.
Alhamdulilah.
Waaw, leer na wala leerut?
Leer na, man dama laa bëgg a gis de.
Ah non, mënuñoo gisee. Jërëjëf soxna si.
Ah.
Defal sa waaw.
Am na ñu jaaxle, ah, am na ñoo xam ne problème yi dañu bari.
Nee na dañu dégg mu ne Ah, wax naa la sa sarax kay, boo ko defee sa aajo faju, loo may gisee te?
Problème dañu bari quand même. Sarax rek mën na
Ah, wax nga ko sarax, ah, ma may ko saraxam, bu ko defee lum may gisee.
C'est vrai que dañuy gisanteeg sëriñ si.
Man nag gisantewuma moom, maa la ko wax de.
Yow daal sarax yi ngay Parce que sarax yi mooy faj aajo.
Non, sarax yi li ma ko jox kay moom mooy Faj yëfam. Wax naa ko bu doon duma koy defal, dama naan ko sarax yi man maa la koy génneel, moom ma may ko. Na ko def kay, suñ borom rek lépp sa yëbam may ko njaboot, na génne yéreem bi mu naan ma nañ gisee, gisewuma. Fii la émission bi di Jaara jeex.
Pape Alé Niang, sa waa ji, coow li bari na ci moment foofu la ñuy tëjee.
Kan ci?
Pape Alé Niang, coow li bari na ci moom waxtu bi lee tembe. Donc je pense que moom aussi ak Juan Branco wax nañu lu ni mel. Juan Branco wax na ni mooy kàddu yi nga wax léegi.
Sama Température bi wàcc na, waaye bul ma delloowaat ci alwaay yi, bul ma delloowaat ci alwaay yi. Yow tamit dimbale ma rek tamit. Pape Alé moom Sénégal yépp a ko war a njukkal ci ñaar: ci dëggu gi ak ci ñeme dëgg gi. Pape Alé ngay seetaan mën a wat ci Yàlla ne kii lii muy wax ci xol la jóge te ci xolu jaam ñi lay dugg. Pape Alé Niang ngay gis nit seul koo xam ne bu bëggoon a nekk milliardaire balaa min wi mën na koo doon. Pape Alé Niang du Sonko, dëgg ko sonal. Moo tax gis nga nañu xeluwaat te ba doomu jàmbur yii nga xam ne dañ leen di sëkkatal. Te wallaahi lancim, man dama koy yërëm ci ay position. Xam nga lu tax? Damaa xam ne sénégalais yi ku mel ni Pape Alé Niang buñ ko amee dañ koo war a denc ci suñ bëñ bi ñu naan rek seen mooy nitu dëgg. Pape Alé Niang ku ne ma woon jamono dina dox ba ci nguuru Macky Sall mu dugg ci kaso, mën na la du dëgg. Te Pape Alé Niang, est-ce que xam nga ne bi Macky Sall gagné, est-ce que xam nga ne jooyul woon pour li Macky Sall gagné de? Xam nga loolu? Pape Alé jooyul woon loolu de. Li Ablaye Wade defal Macky Sall, mu xam ne démocratie mi ngi Sénégal, loolu moo jooyloo Pape Alé Niang. Moom ay principe ak ay gëm-gëm, ay valeur, loolu moo koy téye ci nit. Pape Alé Niang du nit koo xam ne nitu non, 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 bu bëggoon alal am, mais Sénégal nit ku mel noonu buñ ko amee.
Maa ngi fàttaliku le 23 juin. Macky Sall bi mu jógee foofu noonu ca manifestation ba, plateau Pape Alé Niang ci la jubali directement.
Plateau Pape Alé Niang.
Ca 2STV.
Waaw, Pape Alé Niang bi Macky Sall toogee ci kasoom bi la dem directement. Ñaar ñooñu nag atteel kii xeexal la ba nga falu, nga ñëw ci plateau direct, yow nga toog ba falu, jàpp ci loxoom yóbbu ko kaso direct. Boo doon tànn koy jël. Moo tax ku mel ni Pape Alé Niang dañ koo war a waggar ba noppi. Nit ñi ñu mel noonu duñ jooytu. Mën naa toog kër xëyam sax dépense du fa cinam du fa tàkk. Gis nga nit ñooñu, wallaahi ñooy lakk nit ñi. Mën naa toog këram sax dépense du fa tàkk. Barke alxuraanu karim, sénégalais yi boo leen di sonnal wallaahi duñ ko xam. Buñ la ñàkkee, Yàlla na ma Yàlla baal, ci lañ na naan xoolal grand bi rek, waay waay, xoolal Pape Alé, xoolal lim daan def. Am na yeneen journaliste yu fi nekk yoo xam ne lu tax duñ jël engagement comme moom. Te ku wax dëgg ñu ne Sonko ngay àndal. Xanaa Sonko moo yor dëgg? Ah, fii de ku fi wax dëgg rek ñu ne Sonko la àndal. Est-ce que du Sonko li muy yor mooy dëgg? Pape Alé Niang mii, ku ma taajal kaamil ma waat ne Sonko bu fi toogoon di def naka sudul noonu, Pape Alé koy njëkk a dénoncé. Ku ma taajal kaamil ma waat ne Pape Alé Niang àndut ak Sonko, réew mi la àndal. Léegi nag képp kuy ab patriote, patriote nag du mooy ki bokk ci Sonko, déedéet. Patriote mooy ki nga xam ne réew mee la ñor nga koy xeexal. Du ma ci jël Pape Alé kese, mën naa ci jël képp ki nga xam ne yaa ngi sol mbubb mi di xeexal askan wi. Ñooñu ñooy ay patriote. Patriote dafa dépassé parti Pastef. Man bokkuma ci parti Pastef, waaye wóor na ma ne kenn ëpp ma ci ay gëm-gëm, kenn ëpp ma ci tamit programme boo xam ne tey jii buñ fa jaaree danañ doxal Sénégal.
Macha Allah. Alors sëñ Mara. Man ñu ne ci Commentaire yi.
Pape Alé bëgguma di wax ci moom ndax bu ma waxee rek.
Ñu ne ci commentaire yi, yéen ñëpp. Vous êtes plus de 7600 personnes à regarder le live en direct, mais Ñi ngi may laaj te wax dëgg Yàlla li ngeen may laaj maa leen ko gën a bëgg a yaa, mais dama ko bëgg a denc.
Waaw.
Ba combat bi gën a jege si.
Saraxu cat bi nag da nga koo fàtte.
Le 5 novembre bi nga xamante ni mooy Modou Lo Ama Baldé.
Waaw.
Man de su ma sañoon damay bàyyi ba date bi gën a jege ma laaj ci sëñ Mara, parce que xam naa ne lu ma ci
Combat Modou Lo Ama Baldé. Combat président Ousmane Sonko ak waa état bi.
Waaw.
Daf maa gën a yitteel. Bul ma divertir. Waaw, te bul ma waaye di loo. Dégg nga?
D'accord.
Boo amee ay question yoo may laaj, laaj ma lu génn sama liggéey bii may liggéeyal di ci jaamu Yàlla ci askanu Sénégal tax ma koy def.
D'accord.
Laaj ma ci combat système bi ak président Ousmane Sonko.
D'accord.
Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal ci barkeb yonent Yàlla Muhammad. Waaw, Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal ci barkeb yonent Yàlla Muhammad.
Loolu wax la de.
Ah, wax la kay.
Ama Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Ama Baldé, Yàlla na ko Yàlla gën a suturaal.
Face to face bi ñëwul woon keroog de.
Ban face to face?
Dernier face to face bi.
Man de maa ngi ci sama face to face ca hôpital ba fi mu ne ak président Ousmane Sonko.
D'accord.
D'accord.
Alors saraxu cat bi, saraxu wujju bi day wax dëgg Yàlla moom laay tëjee.
Saraxu wujju lii la. Sarax bi ku ko def doo am wujju. Déggal sa borom kër première, di wëy ci ay ndigalam, bu soxlaa benn nga jox ko 10.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.